Internet yu Sans Limites TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, ziaramaat nañu mbégte lool àndaat ak yéen comme niñ koy defee saa su nekk. Bu actualité amee rek ñu wàcc ci tali bi laaj askan wi naka la ñu gisee mbir mi ni mel. Li ñuy waxtaanee tey nag du leen lu dul xam ngeen ne saa su procès amee rek, gouverneur bu Dakar dafay daal di jël ay dogal jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoom ñoo yor moto. Bu defee itam ñu daal di leen tere ñu daw journée boobee. Dañuy laaj ñi nga xam ne ñoo yor moto naka la ñu gisee mbir mi, laaj leen itam suba xam ngeen ne moom la ñu war a joxe verdict bile, maanaam suba la ñu war a délibéré jëmale ko ci ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, ndax dafay bokk ci élection présidentielle yu atum 2024 yi ñu jëm ou pas. Dañuy laaj askan wi naka la ñu gisee mbir mi. Ci la ñuy commencé moom mooy gis nañu saa yu procès amee rek yéen ñi nga xam ne yéenoo faral di yoral moto, journée boobu moom du ngeen ko daw, naka ngeen koy dundee ak itam lan ngeen di wax ñi nga xam ne ñoom ñooy autorités yi?
Waaw, njàqare ak tiis rek lañ koy dunde, ndax saa su nekk bu nga xamante ni procès am na, ñun ñoo siy payer les pots cassés, ñun borom cag-cag yi. Franchement nu ngi koy naqarlu bu baax, ndaxte ñun ay soutien de famille lan. Boo doonu soutien de famille tamit nga nekk père de famille, yor ay ñoo xamante ne war nga leen a dundal, war a fay ndox, war a fay courant, wala lekk. Bon, saa su nekk bu loolu amee rek gàllankoor bu rëy lay def si ñun, ça se voit. Te dégg naa la gina suba amaan na tamit noonu lay demee. Ñu koy ñaawlu lool, di wax autorité yi, ñun nag weesu nan fi nga xamante ne foofu la ñuy dóorante ak daaxante, loolu weesu nan ko, ndax li ci desati bëreetut. Ñun ñoo nekk suñuy carte toog di xaar, nañ ñu bàyyi ngir Yàlla ak yenente bi, ñun ñuy liggéey suñu liggéey, ñoom ñu assurer sécurité bi, ndax xam nañ ni ñuy ak assurer sécurité quand même sans débordement am. Ñun daal loolu na leen doon ñaan, bu fekkee sax ñaan la war a doon, waaye ñu bàyyi ñu liggéey.
Yaa ngi koy wax.
Ah, en fait ñoom dañoo singale moto yi rek, bàyyi ñu teg ñu bët rek. Ma loolu laa gis état Sénégal ak préfet bi ak gouverneur, ñoo dañoo teg bët moto yi rek. Parce que ñoom tey moto yi ñoom tey mënuñoo def seen civilisation à chaque fois ñu ne moto yi ñoom duñu daw. Pourquoi ñu teg ñu bët? Te ñun ay jeunes lañ. Man tey mun naa wax tey man bac laa dem naa ba terminal bàyyi jàng. Tey pour tey am ñu yaakaar ci moom moo tax tey ma bàyyi jàng bu yëngu si moto yi.
Da nga bàyyi jàng ñëw nekk ci moto yi.
Waaw, exactement. Maa bàyyi jàng nekk si moto yi bëgg dara, parce que mënuñ dëkkee si ñaan daal, dañoo bëri ay soxla, bëri ay besoin. Te bu ñu dëkkee tey si ñaan wala ay defal ma lii, fajal ma lii, ñun tey dañoo toll foo xam ne suñu papa ak suñu yaay yaakaar si ñun, ñuy ay jeunes quoi. Tey bu ñu liggéeyul tey suñu ceeb du niin quoi. Waaw, loolu la ñuy wax daal, gouverneur tey ak préfet tey bu ñu jël décision bi dañ si bàyyi xel bu baax a baax. Nga xam ne bàyyi ñun am na ñoo xam ne am na si suñ moto bi lañ yaakaar suñu ceebu kër di niin, waaw, di fay suñuy courant, di fay suñuy ndox tamit. En plus tamit suñu soxna ñun la ñuy bëgg quoi. Waaw, tamit jëluñ gaal gi, jëluñ yoon Nicaragua. Bu ñu neexoon tey jël gaal gi jaay moto bi, jël gaal gi, parce que tey moto bi tey bu moto bi jar 500 000, tey bu la neexoon na jaay ko jël gaal gi, mais defuñ ko, dem Espagne defuñ ko. Dañoo tey préfère toog si réew mi di liggéey. Kon mieux vaut kon ñu bàyyi ñu liggéey, ñu am jaamu quoi, franchement parler.
Ah, di wax ne affaire yi moom ñun moom day métti suñ côté, parce que boo xoolee ñi yor cag-cag genn wàll gi yëpp dañuy xëy daw dépasse. Léegi nag boo xëyee benn jour nga ne duñ daw, kon loolu day métti seen côté quoi. Parce que ñun daal bu ñu sañoon bu affaire yi amee ñu may ñu bàyyi ñu ñu daw, ñun yàqaluñ kenn, waaw, defuñ dara, daan seen doole moo ñu tax a jóg. Nit nag boo bëggee xale yi nekk sa réew daan seen doole, da nga leen di bàyyi luñ bëgg ñu nekk si. Parce que bëri na ñoo xam ne nii saar yi ñooy tax ñu jaay seen ancien dem jël gaal yi dem, wala ñu dem nekk si leneen. Parce que daal affaire daal métti na trop, métti na trop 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 trop. Bu ñu sañoon daal gouverneur bu affaire yi amee nga may ñu ñun borom moto yi, ñu ngi la koy ñaan ci sa doole ji nga may nu ñun ñu daw, ndax lii lañ yaakaar nun, yoruñu benn liggéey bu dul bii. Man de bii laa yaakaar, waaw, yoruma beneen liggéey bu dul bii, beneen liggéey yoruma ko. Si laa nekk bi ma commencé liggéey ba léegi si lii laa ne. Dama ko doon dawal Saalum, ma jógee Saalum ñëw Dakar, maa ngi si ba léegi nii te si laa nekk, yoruma beneen liggéey. Su ma ko bàyyi woon tey damay wuti beneen liggéey rek, mais yoruma ko.
Am na tenue tamit, surtout loolu dañoo sonal lool, surtout par vendredi. Dem nañ ba léegi par vendredi gars yi ñu ko tuddee natt. Ñun borom moto yi ñett ñett lañ ko tuddee natt. Tey la natt, man pare man du ma daw par vendredi. Parce que damay sama carte grise génneegul. Isaan damay fay 60 000 francs pour sama carte grise génn. Xam nga loolu dafa métti. Tey borom moto yi tey dëgg la, tey bëgg nañ moto yi am carte grise.
Ah, wala ñëpp am ay papier normal, papier moto yooyu ñoom loolu moo ñuy aar quoi. Franchement pas ñun lu ñuy def noonu loolu moo ñuy aar franchement quoi, pour am mutation, assurance, parce que moto tey dafa bëri danger. Tey boo si daanoo tey am danger wala mbëkk si doom jaamur mën na jur lu ne. Mais en fait tey ñoom lu ñuy def noonu baax na quoi, mais bu ñu wàññoon njëgu mutation yi ak carte grise bu ñu koy amee moo gën a yomb, gars yi dinañ gën a am possibilité pour am ko. Mais fay par 6 000 par aajuma métti na lool baay, métti na lool. Gars yi ay barrières la ñuy teg si kaw tali bi baay, di ñu jàpp jàpp yu métti. Man tey par aajuma tey su may daw dañuy jël essence fees plein laay sol pour mën a virer di virer ba sonn. Franchement sonn na si policier yi quoi, billaahi.
Alors ñu ñëw ci liggéey faral di am par journée mi ngi bari wala?
Ah, mais ñoo ngi sant Yàlla rek, ñoo ngi sant Yàlla moom suñu borom moom amana ku yeewu wuti Yàlla jox la, comme ni ko maam borom daaru waxee rek, boo toogee rek suñu borom dala jox, waxuma ne boo yeewu wuti. Kon nag dañuy jëfe si ndigalam rek di yeewu wuti, ku yeewu wuti Yàlla jox la. Waaw, nit mënul lekk lu mu wërsëgam.
Moom day métti seen côté rek, parce que ñun loolu boo amee, man suivre ma politique, politique ma, parce que man ay Macky Sall, ay Sonko yi sax du ma ci weerante. Man daal bu ma xëyee jël naa sama waar dem liggéey, loolu laa xam, dóor waar wàcc dem tëdd kese, leneen lu dul loolu xaw ma ko. Moo tax daal ñun buñ sañoon daal bu affaire yi amee ñu jàppale nu ñun ñu liggéey, parce que ñun liggéey rek lañ bëgg. Waaw, nit nag bu fekkee jox la ko liggéey, moom mu xëy créer liggéeyu boppam, bàyyee ko liggéeyam. Waaw, bu fekkee da nga naan bàyyi lii, da nga kaa jàpp ci lii, waaw, bàyyi lii te doo jàpp ci lii, moom dana métti trop, waaw.
Procès Ousmane Sonko bi bàyyi métti na lool bàyyi tamit bàyyi ku nekk ak jullit la quoi. Bu ñu gisee procès bi bàyyi dafa métti li ñu koy teg bàyyi Ousmane Sonko gor la quoi, te ay goro ko jur te xam na rek musul def bàyyi li ñu koy sous-estimé quoi. Ñun ndaw yi dañ ko bëgg quoi, ñun ndaw yi ñun moom lañu ànd parce que moo ñuy wan li ñuy doxee ak lu ñuy defee ak lu ñuy def ba am. Waaw, man si loolu laa. Ah, même si bu ci bokk moom dina teg benn partenariat boo xam ne mën nañu ànd ak moom, koo xam ne moom ku mu ànd ak ñoom ñoo ngi si kawam. Jeunes yi moom ku ñu ah parce que président Ousmane Sonko parce que xam ne moom ku mu àndal moom du ñu war. Président Ousmane Sonko bu su ñoo war quoi, bu mu nekkee impôt nekk impôt plus de quelques années bu su ñoo war, bu su ñoo war bët bu ñu koy xeebee tamit. Amana bu ñu waxee kii la dañu àndal kooku rek xam ne moom doo kooku du ñu war.
Est-ce que jàpp leen ne yéen da ngeen koo wor?
Ñun instant bii nii dañoo jaay dool rek parce que ñu ko doon war a xeexal ñëpp découragé nañ jël gaal gi, ñi jël yoon Nicaragua bi dem. Koo xam ne kon ñoo loolu dafa métti quoi, parce que jeunes li ñuy dund moo métti. Da ngay yeew doo am journée 5000 francs lu ko sidal di waxee yalmin bi rek barki Seydina Muhammad ko def ñu yokk ñoom saa su ne te mënoo yeewu yaay di jooy 3000 4000 ya nga yeew bëgg xool sax yaay ba ay bët baay, loolu dafa ñaaw barki Seydina Muhammad.
Théâtre dëgg la. Depuis boobu ba léegi ñun ñi nga xamante ni ñoom ñooy xool di seetaan dinañ xam ne lan leen fay jëlee, ñun xam nañ ko à l'avance ndax yëfu caaxaan la fii justice. Man sama jëmu bopp moo tax information boo seet déglootuma ko na man daf may leer na xam naa lu ñu fa jël ak 90% duñ fa am raison. Cela veut dire que justice bu corrompre la, donte du ñëpp la, mais la majeure partie nguur gi daf leen téye. Man damay xam à l'avance ne ñun duñ fa jëlee dara. Moo tax man presque information déglootuma ko, dama concentré wu sama bopp, concentré wu sama liggéey ak sama njaboot, loolu laa fi dese.
D'accord, mais acharnement bi nga xam ne ñu ngi koy teg ci kaw Ousmane Sonko comme ni ko ñenn ñi di waxee, noo gisee loolu itam?
Loolu ñaawlu ko rek ba fi ñaawlu yam, ñëpp xam nañ ko. Yow sama doom bi mujjee judd sax xam na ne lii tooñ la, tooñ boo xamante ne amatul fu mu weesu. Damay toog di waxtaan ak sama yaay, mu ne moom yàgg na Sénégal, sama yaay xam nga mag la, mais li nga xamante ne moom lay def Sonko moom mosu koo gis. Franchement danoo dem ba jusqu'au bout, jaral na leen sax moom ñu faat bakkanam ci loolu. Te politique warta demee noonu. Politique affaire débat d'idées la, yow am nga loo bëgg nga ñëw teg ko, ñun ñooy apprécier na ñun ñooy voté, ñun ñoo yore le dernier mot. Waaw, mais ñaawlu nañ ko trop depuis boobu ba léegi. Moom bu ko neexoon mu toog këram, am na li muy am ba pare, am na ñu bëri ñoo xam ne def nañ loolu, ngab seen gémmiñ yor seen njaboot dem di tukki di ñëw, ñun ñu bàyyi ñu coono bi nekke, kenn duñu lijjanti, mais moom mu sacrifier boppam, tey xamul fu muy mujj, di ko ñaawlu trop wax dëgg Yàlla.
Lan la ñu mën a xaar suba? Xanaa di nga mën a am au moins sax yaakaar.
Awma ci benn yaakaar, li fi jaar moo tax.
Mais Sénégal am na ñoo xam ne ñu jub nañu, ñoo xam ne ñu ngi def seen liggéey comme juge Sabassy Faye.
Ah, dégg nga, benn nit nga ma tànnal si 18 millions de personnes, benn nit wala ñaari nit ngay tànn. Cela veut dire que nit ki ban nga gëm Yàlla, mais Alal jaral la lu ne, dëgg nga jël ko féete ko ne, mais sunu borom moom dëgg tôt ou tard ak nu mu mën a demee dëgg moom mooy mujjee. Waaw, mais man awma ci benn yaakaar. Billahi wallahi, man awma ci yaakaar. Bu ma amee rek daf ma bett. Bu amee ñu ne Sonko day bokk, dina ma bett trop. Naa daa am lu bëri loo xam ne laxasu na ko, laxasu na si ñoo xamante ne seen survie la, da leen jaral def lu ñu mën pour loolu bañ a am. Waaw.
Mooy comme ni ñu fa def mbokk yi, mi ngi noonu, gis nañu maanaam sax wala sax dégg nañu wax ji nga xam ne ñenn ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kaw tali bi la ñu wax jëmale ko ci saa su procès amee rek nañ leen di aaye, surtout ñi nga xam ne ñoo yor moto. Wax nañu itam lan la ñu mën a xaar suba incha allah rabbi fële ca cour d'appel bu Dakar, tribunal plutôt, lan lañ fa mën a xaar itam jëmale ko ci ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, ndax dafay bokk ci élection présidentielle yu atum 2024 yi ñu jëm ou pas. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen doon ànd ak ñun Sans Limites TV.